Maqaam Ibrahima dafa doy waar parce que yonent Yàlla Ibrahima dafa bokk si yonent yi ëpp bayre ci jamonoom.
Ndeysaan.
Looloo indi mbaq bi ñu ko doon mbaq ci safara si, parce que moom César mooy papaam. Moo tax loolu la ñuy jëlee sax ñu naan il faut rendre César ce qui appartient à César. Parce que ñoom dafa ñëw fekk leen dafa bëri woon lu muy laaj. Loolu tax ku képp koo xam ne yor nga maqaama Ibrahima da ngay bëri looy laaj, ay yuy posé wu question rek. Waa lu tax lii, waa lu tax lii. Ibrahima musul jaamu xërëm. Moom da doon dem ba moom fi mu doon wétali kook boroomam ci biddéew yi la woon. Maanaam mun na topp biddéew, di ko topp, di ko topp, biddéew bi fàq dugg, mu ne ah kon xaaral mu topp weer wi ndax weer wi duggul. Mu topp weer wi di waqirlu ci moom, di waqirlu ba weer wi dugg, mu ne kon kii du Yàlla.
Day xaar.
Mu jékki-jékki toppaat jant bi, di topp jant bi ba jant bi dugg, mu ne kon du Yàlla parce que Yàlla du dugg. Les questions yu bëri yooyu mu doon laaj, loolu tax suñu borom wan ko boppam. Mus na taxaw mu ne Yàlla dama bëgg nga wan ma ni ngay dekkilee. Yàlla ne ko Ibrahima danga ma weddi. Mu ne ko déedéet, damaa bëgg, damaa paase ngëm. Parce que ngëm dañ koy paase. Gëm nii dafa am tolluwaay bu muy yem. Bu fa muy yem na xam lu fa tàmbalee. Yaqin mooy certitude. Fi mu lay leere nañ. Loolu moo dépassé ngëm. Bi mu waxee Yàlla daf ko wax ni ko jëlal ñeenti picc nga rey leen. Bi mu jëlee ñeenti picc yi mu rey leen, Yàlla ne ko tegal picc bu nekk ci tund bi muy nekk. Mu jël bopp picc bu nekk teg ko ci pund, tas tas yaram yi. Yàlla ne ko woo ma ci sama tur. Mu woo ko ci turam, picc yëpp dajaloo waat, di fondewaat affaire yi, di fondewaat yëpp dajaloo waat ba taxaw ci wetam, mu ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Parce que boobu preuve, boobu certitude la doon xëcc. Léegi nag moo tax képp koo xam ne doon na Ibrahima, maam Cheikh Fall, gis nga waram ak Sëñ Tuubaa, y avait trop de questions. Anamu fan la doon, fu mu nekk, affaire yooyu dañ ko jëlee ci seen ndonantewu Ibrahima. Baye Niass noonu la meloon. Il posait trop de questions. Lu waral lii, lu def lii, lan moo waral lii? Parce que loolu mooy mbootu xilaafa gi nga xamante ni moom la war a taxawee, te loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Ibrahima. Xoola Baye bi muy dugg Nigéria. Boobu xam nañ Nigéria du Sénégal. Parce que Sénégal mun nga tarbiyaal nit ñi mu dégg la. Nga sóob ko, jox ko salaatu fatiha, jox ko ay mbir, mu war a dox ci pays Yàlla yi ba àgg. Mais mu ne Nigéria dangay wax Yàlla léegi ñu fas la léegi nga dee léegi. Waaw, Nigéria bañ na ko ba yenn taalibe Baay yi nga xamante ne ay Awsa lañ, maanaam buñ mësaan ñëw Kaolack te tuubaguñu, parce que buñ tuubee am na xam-xam yu fétiche yoo am dootuñu ko defati. Bala ñuy tuub, boo amee woon ay goiat, ñoom ñoo la koy fittal mu dem. Boo amee yenn affaires yi ñoo la ko, parce que ñoom ñoo maîtriser woon xam-xam boobu. Mun nañ toog fii léegi sànni la benn mbir, léegi sa àdduna yàqu. Léegi nag Baay bi mu xamee loolu lépp, mu xam ne ñii bu leen dee woo firdaw ilallah, maanaam moom jëmmam fii lay yem, du ñibbiwaat Sénégal, parce que dañ koy koltu léegi mu wàcc liggéey. Ci la jël mbootu faydu bi tëfli ko ci canal yi ñuy naan. Maanaam soo demoon bu deen Sénégal mën nañ tudd Lac de Guiers. Lac de Guiers fa la ko tëflee. Léegi bi mu fa tëflee loolu, képp ku naan rek day branché wu direct, képp ku naan rek da ngay yuuxu Allah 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 Allah. Léegi nag mboot mi moo tax mu tas Nigéria, ñu ne Baye Niass am na Nigéria comme par exemple 30 millions de talibés, c'est très normal. Parce que góor Yàlla day toll foofu. Góor Yàlla day toll foofu ci kun fa yàkkun gi lay tolle. Maanaam nekkalu Yàlla gi mu nekk wala góor Yàlla di toll. Loolu lépp nag buñ ko dajalee, xam la lañ fi bëgg a wane? Kawek Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Imaginal jaaxalu la nga gis ñu ne Baye Niass nu mu tudd, ñu ne Ibrahima. Maam Cheikh Fall nu mu tudd, ñu ne Ibrahima. Kii ñu tudde ko Baye Niass, kii ñu tudde ko Baye Fall. Ñaari Ibrahima yëpp Baye la ñuy tuddee seen tur. Kon c'est-à-dire que ñu ngi lay wax ni ñoom ñaar maanaam benn mbóot la rek. Mooy diggante Baye Niass ak Ibrahima. Léegi nag dafa am fu mu doy waar, mooy kii dafa ñëw ci chariatul xaqiqa, kii def xaqiqatul sharia. Maanaam tàmbaleeg Cheikh Fall léppam ba saayir la, maanaam sharia la. Cheikh Fall balaa muy xamante ak Sëñ Tuubaa léppam sharia la. Maanaam da léppam day set wicc. Maanaam day jàngale sharia gu leer nañ, teg nit ñi ci yoonu sharia mu leer nañ. Waaye ba mu xamante ak Sëñ Tuubaa ci la ñëw ci xaqiqa. Loolu mooy shariatul xaqiqa. Baye Niass nag moom léppam xaqiqatul sharia la. Mooy dafa tàmbalee ci xaqiqa moom. Maanaam ci li nga xam ne dafa làqatu ci mbootu Góor Yàlla moo tax yonente, moo tax tey surtout yonente bi sax ñu nekkoon gànnaar, buñ daan xool ci Baye Niass dafa am benn mbóot boo xamante ni da leen du feeñu, soit ñeen ñi dañuy tëdd bu guddi géntu yonente bi mu yor kaasu ataaye, ni muy naane ataaye sax boo ñëwee fekk Baye Niass noonu lay téyee kaasu ataaye di ko naane. Maanaam ni muy jàngee alxuraan sax, boo tëddaan nii ñu décrire la sa maam yonente bi ne la nag fii la feeñaat ci jamono, boo ñëwee da nga fay fekk maanaam Baye Niass ni muy jàngee. Te day nekk si àll goo xam ne day xam yow li la yëkkati. Léegi loolu day wane ni Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy tous les preuves. Te boo ci nekkee ci ngay xam ne nekk lii mooy, parce que alxuraan da koy wax wallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yashaa. C'est-à-dire moom mooy joxe force. C'est-à-dire alxuraan da lay won ni Yàlla soo nekkee ci moom, maanaam di ko jox sa énergie, da ngay dem ba yow soo dee wax sax sa làmmiñ bi ngay waxee sax yow da ngay wax ba pare di jàngalaat sa bopp. Da ngay wax ba pare naan man lii ma wax nii mosuma koo wax. Serigne Sam Mbaye noonu la meloon. Serigne Sam Mbaye mën nañu wax ni la Sëñ Touba bay moom moo ko sàmm. Moo loolu tax mu tudd Sam Mbaye, mooy kii sàmm li ñu bay. Moo tax da doon dem ba ci ba benn instant yow mii di ko déglu sax da ngay xam ni kii di wax nekkatul kiy wax, mais wax mooy wax ci moom. Olof di ko wax naan waxande gu ñu denc wax. Nga xam ne booy wax day tuuru rek. Sëñ Sam Mbaye tolloon na foofu. Ndax Sëñ Tuubaa moo sàkk woon loolu ngir muy leeral ay mbir yoo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko làkkoon. Moo tax benn instant da ngay wax ni da lay jàngal di la jàngal ba jàngal la taxawaay yow ma xam, parce que boo labee ci pays Yàlla yi, di lab ci mbindu Yàlla suñu borom, da ngay xam ba da ngay dem ba diggante asamaan suuf xam nga li fiy xew. Da ngay dem ba asamaan si ngay xool mu doon kiiraay, ndax asamaan su njëkk la te kenn mënu koo daj. Maanaam Yàlla da la koy ubbil, nga dem ba am accès lawul mahfuz. Maanaam li ngay wax day dem ba jaam bi dootu ci amati pexe. Ndax tey alxuraan looloo dox suñu diggante ak moom. Tey alxuraan dañoo dem ba amatuñ ci pexe, mooy lépp lu mu wax dëgg la parce que c'est au-delà de nous. Xam-xam tamit day toll foofu, góor Yàlla dëgg dina toog di wax, même boo amul xam-xam si li muy wax da nga koy nangul. Parce que da ngay xam ne li ñuy wax ni c'est au-delà de toi. Day mel ni sàmm jàkkaarloog man rek. Xoolal ñaata yoon yaa ngi def nii croisé wu. Dem nga ba yëgatoo sa loxo bii ni nga ko def nii. Parce que sa ruu laa téye di ko manipuler. Sa ruu laa téye di fa def loo xam, parce que ruu dafay nàmp ci leeru Yàlla. Man su ma dee génne leeru Yàlla, sa ruu laay combiner ak sama wax. Direct lay def, loolu la ñuy wax contact direct. Moo tax góor Yàlla dafa doy waar.